Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Barbichou Ndiago Sëñ Saliou Yaay Fallou Jésus. Tey nag dama ñëw ci ay yeneen facette, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Ngoniche Caramel. Macha Allah, xale bu jigéen bu gëm boppam, jigéen ju mën góor, baax gën riche, teel a xëy guddee wàcc, teral bu teral baadoola, waaye teral ndey teral baay, loolu laa ko xamee. Une femme forte, une femme brave. Tey nag mu ñëw di inaugurer boutique am, ñu ñëw rek ñun waa Torino Média TV war see ànd ak moom, dëgg neexul. Woote nag say mbokk wuy si la dafa neex, ndax mën ngaa louer ay chaise, mën nga louer bâche, musique bi lu ne mën nga ko louer, mais mënoo louer nit yi. Ba tax na nag képp ku fi toog tey dinañ la laaj lan mooy sa teewaay. Bu ñu paree présenté leen Ngoniche, la femme forte, la lionne. Macha Allah, dadi sama caméraman bu ñaawul bi topp ma. Alors ba tey yéen a ngi ànd ak Barbichou Ndiago Sëñ Saliou Yaay Fallou Jésus. Nee naa la laal yoon boo wootee rek dëkk bi day rëtatoo, dëgg neexul. Xam nga ni dadi sama caméraman bu ñaaw bi mën nga maa seedee laal yoon. Nee naa la Ngoniche Caramel boo koy wuy si faaw nga xaw a rakkaaju, moo tax ma def nii rek, dëgg neexul. Waaye buñ nee diw baax na, dañuy laajte ndax mbokk yaa ko wax, xaritam, rakkam, doomam, àndandoom, léppam. Ñoom ñaar fu ngeen leen gis rek ñooy ànd. Tey duma la laaj lan mooy sa teewaay fii tey, mais dama lay laaj kan mooy Ngoniche, parce que loo ma wax ci moom ma jël boo présenté woo ba pare.
D'accord, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbokk internet yëpp. En fait, c'est Babacar Khalifa. Bon, Ngoniche moom mënuma wax ci moom vraiment, parce que du sama xarit, sama grande sœur la. Nit bu simple, baax, ambitieuse, xam li mu bëgg aussi. Xanaa di ko ñaanal rek ci le boutique bi, li mu bëgg am ci lu weesu njortam. Parce que man mënuma wax ci moom, Yàlla xam na ko. Parce que du ma ko rus a wax fi ñu toll nii, nu ma mel moom la. Bàyyiwu ma ci dara, bàyyiwu ma ginnaaw. Fu mu dem wax ma lu mu xam wax ma. Man tamit même chose. C'est une personne vraiment extraordinaire. Xanaa di ko ñaanal ci barke Serigne Babacar Sy ma yaakaar, Yàlla dafal ko cat, may dolli ko sutura, surtout dolli ko sutura. Parce que nit moom, je me dis que ni ñi ko jege rek ñoo ko mën a xam. Mais bon, Yàlla baax na.
Dëgg la, mais ba tey maa Xalifa da nga naan sa mag la, mais ànd góor ak jigéen nekk na loo xamante ne dëgg neexul. Bu amee rek lu ne di nga ko ci dégg. Naam sax nit ñaa koy lam-laamee, waaye xam nga man comme damaa xawoo bët, dama la koy laaj directement: yéen ñaar seen relation lan la exactement? Wax ma dëgg rek frère. Yéen ñaar, parce que tout le temps yéenay nekk, fu ñu dem fekk ko fa rek dinañ la gis nga nekk à côté. Seen relation yéen ñaar lan la?
Bah, je veux dire que c'est juste naturel, ah, parce que man Ngoné kenn présenté wu ma ko, dañoo tase ànd, après jëlante ay numéro. Man mosuma yaakaar ni dinaa mës a am xarit bu mel nii quoi. C'est juste lu simple, lu naturel, loo xam ni kenn forcé wu ko. Ah, mu ngi noonu. Et relation ànd góor ak jigéen moom méttiwul, parce que je me dis que ni mooy gën a neex. En plus, c'est plus homogène quoi. Parce que man dama ko jàpp comme sama grande sœur. Ni ngi noonu.
Xamante ni ah moom mooy Nita Fofana, nekk xaritam, nekk doomu ndeyam. Yow duma la laaj sa teewaay tey lan la, loo ma wax ci Ngoniche Caramel rek ma jël, waxalu la neex.
Par bi maa ngi lay nuyu, ça va? Ci loo nekk, comme li Khalifa wax rek laay wax, Ngoné moom mënuma wax ci moom. Vraiment, sérieusement, xam nga nit ku baax la, nit ku gëm boppam, nit ku fonk boppam, nit ku gëm liggéey. Xam nga nekk xale yombul. Xam nga nga taxawal lu mel nii, gëm sa bopp rek moo tax. Moo waral nga mën a taxawal lu mel nii. Xam nga àdduna nag boo ci nekkee jiitu, di nga dégg sa doq lu xees li, di nga dégg sa doq gu ñuul gi. Waaw, man Ngoné li ma ko nawee leen rek la. Gëm boppam, dafa gëm boppam. Lu raar ci jamono ji, lu raar nga gis ko jamono ji, jigéen mel noonu. Gëm na boppam, am na fulla, am na fayda. Doxul ci daray caaxaan, doxul ci dara lu ñàkk fayda. Waaw, fu mu jugee rek lu am fullaa ko yëkkati. Bu ko neexoon nag ne yor naa sama oto, yor naa xaalis, damay dugg fu ma neex, dem fu ma neex, mais du ko def. Bu jugee di dem rek lu am fullaa ko yëkkati. Waaw.
Loo ma wax ci moom rek ma daal di koy gëm, mais fi mu ne ne ay qualité nga ma wax, waaye seen relation yéen ñaar ba mu ci mënee may tuuti.
Suñu relation lan la? Mooy Yàlla moo ñu boole.
Xam nga tey nit ay nit bu ñuy ànd, Yàlla d'abord moo leen di boole. Waaw, maag moom mërs moo ñu boole ndeysaan. Li ma sekk ak moom sax ndeysaan, amaana sekku mu ko sax ñeneen ñi.
C'est vrai que yéen ñaar ñëpp ay actrices ci mars ngeen.
Voilà, tout le temps ñooy nekk, góor ñooy nekk chaque jour. Donc du coup sama nit la daal.
Te danga kaa bëgg, foo dem da koy ndamoo, di ko bàkko, fu mu toog naan Ngonish nii de gauche à droite. Ah, maa Xalifa, da ngay toog sax paye saa yaakaar ne moo gën a bëgg Ngonish, mais dafa mel ne da nga ko raw, da nga bëgg Ngonish ba mel ni yéen ñaar da ngeen bokk dara, macha Allah.
Waa tey man boog xaw ma keneen, man su may ànd ak nit te bugguma la, mënuma ànd ak yow. Parce que nit booy ànd ak moom déjà bëgg ngay jiital ba pare, leneen lu ñëw rek pour man deuxième la. Te bëgg gi ma ko jox noonu la ma ko delloowee, moo tax ñu mën a ànd. Te comme li Xalifa wax rek, daf may mottali ci lu bari. Looloo garaaw ci Ngoné, àndam ak moom dalay mottali ci lu bari. Fu mu bëgg nga àgg fa, loolu la bëgg nga mel ko ñi muy àndal. Moo tax tey pour nga ànd ak moom day yomb. Jamono ji yombul ngay ànd ak nit ah mu di la teg ci yoon wu baax bi, di la jubbanti, lu mu am yéene la ko. Looloo neex ci ànd bi bar bi.
Yow tam dangaa ñàkk ki ñaan, ndax nag ki ka def ki ko wax la bëgg, bu ko neexoon mu defal la ko te doo ko wax. Macha Allah, am leen jàmm, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ ak seytaane, ànd bi di gën a neex ah.
Amiin.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, le nom c'est Massamba Fall, di góor si Ngoné, di càmmiñam aussi. D'ailleurs dama koy féliciter aussi, di ko ñaanal Yàlla li jikko Yàlla ful ko aussi, def ko ay tawféex yu bëree bëri, mu jikko bu baax a baax. Aussi lii tamit jomb ko franchement, parce que dafa doon ku baax en fait. Man j'ai l'habitude de le surnommer la reine mère, c'est parce que dafa gëm boppam en fait. Donc lii doonul loo xam ne tey jii par exemple lu ko jomb la, mais loo xam ne tey jii lu ko war la, loo xam ne tey jii moom moo ko wuti en fait. Parce que nee nañ la réussite est au bout de l'effort. Donc dañuy ñaan Yàlla aussi mu gën a persévérer. Donc voilà, Yàlla lafal ko ci cat. D'ailleurs bon, bi ma nekkee samay projet, elle s'est déplacée, donc ñëw tournel ma. Tey joxuma ko ñaar dërëm, joxuma ko dara. Donc xam nga loolu moom nit ku baax rek moo mën lool. Donc du coup daal dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko ci cat aussi, moo xam li nekk ci xolam, suñu borom defal ko ko at bépp jullit ci barke Serigne Touba.
Tey nag nee naa la ndaanaan bu wootee ay ndaanaan rek ñoo ko war a wuy si. Fitness baa ngi dëgg du neex. Mag ji pro, macha Allah, nga nekk ndaanaan. Xam nga ni tey Ngonish bu wootee nga wuy si nag, dëgg neexul, war naa mën a ne.
Waaw, d'abord ma lay nuyu di bëggee gars yi ma fekk yëpp, di nuyu sama nawle artistes yi ma fekk yëpp. Waaw, Ngonish moom bu xewle dañuy bàyyi yitte yëpp ñëw, ndax moom xale la, gëm na boppam, bëgg nit ñi, mën ay nitam. Moo tax bu xewle lu ñu jàppoon nañ koy bàyyi ñëw wuy si ko.
Dëgg la.
Waaw.
Ku ne xam na ni tey la samedi soir, te buñ nee samedi soir rek dëgg neexul, dinañ tudd artiste yëpp, tuddaale ci moom mi nga xamante ne moo taxaw ni Mag ji pro Ibro, mais daf la jaral nga bàyyi lépp ñu daal koy wuy si. Seen relation yéen ñaar lan la?
Waaw, moom moo baax rek, moom moo baax rek. Xam nga tey jii nii boo xewlee wala nga am dara, moom mu ñëw jàpp ci, bàyyi ay yitteem. Kon moom bu xewlee da ngay bàyyi lépp loo jàppoon rek ñëw wuy si ko. Moom moo baax, di ko ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal lim sumb ni suñu borom jàppale ko ci, xam nga, dolli ko sutura, may ko jàmm, ndax borom baax la. Te dina ko am sax incha Allah.
Macha Allah, incha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan te ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaye ba tey nga nekk ci showbiz, moom lim nekk rek mënoo ko génnee sax ci showbiz. Nga nekk góor, moom mu nekk jigéen, ngeen bokk ci milieu bi ngeen nekk sax daanaka, lan nga koy conseillé?
Waaw, ne ko mu jàpp rek, fii kenn mënul dara, suñu borom rek a mën. Te moom gëm na boppam te jàmbaar la, léppay baax incha Allah.
Li ma waxoon léegi laay waxaat, ndax wax waxaat du bëri wax, dama koy bantuwaat. Nee naa ndaanaan bu wootee macha Allah ay ndaanaan koy wuy si. Buñ jógee ci Ibro Nadio dañuy ñëw ci Chérifou, ah Chérifou ak Diop Sabrin. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la laaj sa teewaay fii tey lan la?
Maa lay fay yaay booy, di nuyu Galsen yëpp ñu ñuy suivre ci seen site bi. Waaw, Ngonis moom système bu disponible la, donc ñoom ay relation yu nice. Man job moo tax ma xam ko. Voilà. Mais nit moom da nga koy respecter à travers ni nga koy gisee, ni nga koy déggee tout.
Dëgg la.
Donc tey boo ñëwee da ngay xam ne nit bu bëgg dara la quoi.
Dëgg la.
Donc jàmbaar la. Mi ngi essayé di teg dara. Donc en tant que frère mënuñu def leen lu dul soutenir ko. Koo xam ne bon loo génnee mu nekk ci dafay sinap partagé ba wootee mu teew. Moom aussi bu wootee da ngay bàyyi lépp teewal ko.
Dëgg la.
C'est ça.
Macha Allah, surtout tey nga xamante ne samedi la, artiste yëpp occupé, ah ngeen bàyyi lépp daal di ñëw. Diop Sabrin, ñu bàyyi la nga sànni sa kàddu.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom sista la ama te day jéngu di teg ay affaire quoi. Te ñun moom Bu ñu xoolee li war a jëmale réew mi kanam ci liggéey la quoi. Bu ne ma dañuy ubbi benn boutique tamit, ñu dañ koy support ci loolu. Parce que lu bon bon ñu ngi cliquer say sound di def ay partage. Retour bi ñu mën a am lii la quoi, lu gën a pour ñu naa. Bu ñu amoon ay milliards tamit dañ ko ci teg.
Dëgg la, macha Allah.
Mooy ñëw teewal ko bisam. Nit bisam la am, rafetal bis bi, di ko encourager ni bu ñëpp defoon ni moom tamit, peut-être entertainment yi dina gën a bari.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla mu loxol ko ci rek yooyu.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaye comme seen xarit la, seen jigéen la, da ngeen koy may dara nii ah ci Torino Média TV. Moom nee na lu ngeen ko may bëgg na, n'est-ce pas Ngoné? Nee na lu ngeen ko may bëgg na, lu ngeen koy may.
Yes, man taamu na la, def na la sama biir xol bi ne may, xam naa ni yow la yaay ki may gis su may seetoo ne may, yow rigi juma kër otu lu bëgg wax ma ne may, yow xam nga ni suñu coko coko yaa ko moom.
Ne ma yee. Waaw kay, merci beaucoup, c'est gentil. Alors wax waxaat du bëri wax. Li ma waxoon sànq rek au début, buñ ne nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, waaye nag ndax xarit yaa ko wax. Nee na ñoom ñaar ñoo nàmpandoo. Ma jox la micro bi rek, bàyyi la nga présenté wu, daal di may wax tuuti sa relation ak Ngoniche.
Waaw, Ngoniche, ba ma laajee ci moom dinaa ci sawar a wax. Parce que man ak moom dañoo defandoo lépp. Dañuy xëy di jàngi, papaam du yëkkati xaalis jox Ngoniche di ma bàyyi. Mu nekk nit ku ñàkk kiñaan, nit koo xamante ni ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Ngoné rëyul, fuuyul, bewul. Lii nag jomb ko, macha Allah, ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Incha Allah dafa am ñaanu yaay. Moo tax te ku am ñaanu yaay ku ne doo daanu. Macha Allah, kii daal yàlla na ko Yàlla fa cat rek, loolu lañ koy.
D'accord, léegi loo koy wax en tant que jigéen ak moroomam, en tant que xarit nag, ah nekk ami d'enfance, lan nga koy wax? Parce que am na ci étape yoo xam ne boo ci tolloo di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, lu la nak rek, lu la neex yëpp di nga ko boole, mais lan nga koy conseiller?
Dëgg la, jàpp rek taw a bàyyi, ndax oto bu ci kanam la ñuy korne, bi ci ginnaaw kenn xoolu ko. Kon dañuy jàpp rek taw a bàyyi, góorgóorlu, ñaan Yàlla dolli sutura si rek ak jàmm ji, incha Allah.
Ah amiin, ñun ñëpp ñu bokk jàmm ji. Alors ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Ouzin Keita, ah borom vuruj varaj, borom tàccu leen lii, fekkee leen lii, sarax ci digg aar bi, caaxaan dootuma fi génne. Ouzin Keita, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu ñëpp, di nuyu mag ak ndaw, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Ndax tey ji sama teewaay, ministre Karamé moo ko waral.
Kan moo waral teewaay bi tey?
Ministre Karamé, sama jigéen.
Nee na teewaayam tey ministre Caramel moo ko waral, waaw. Waaw Ouzin, waaw.
Waaw, sama jigéen, sama xarit. Macha Allah, nekk ku baax, nekk jigéen gu mën góor. Nekk jigéen gi nga xam ne ñafe la xam. Liggéey, gëm boppam. Man Ouzin Keita du ma àndal xale bu amul caay, man damaa ragal rafet. Man du ma àndal koo xam ne bu méttee nga daw, bu neex doog mos a fekkee. Man Ouzin Keita dama gëm ku gëm li nga bëgg. Moom day nekk jigéen gu baax. Ma demul fenn, yenn saa yi damay ñëw këram, ñu kaf, ñu reetaan, ñu am yaas, macha Allah. Kon tey ji bu indi buy def tey ji bu ubbi tey bitigam, mu invité ma, man Ouzin Keita damay teew. Ñëw def dressement ñëw fekkee, di ko wax, di ko ñaanal si kaw si kanam. Ndax Olof Njaay ne liggéey ndey am añu doom. Wante bay de naan baay. Macha Allah, lekku dara bàyyi ay waajuram. Tabaski bu jotee kolte këram, kër ndeyam ak këram baam la fa la koy defee. Macha Allah. Kon tey damaa kontaan si moom. Ndax tey ji ba ko neexoon mu am xaalisam, am fu mu ko teg. Wante man dama bëgg nit ku looy def nga gëm ko, dëggal ko. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, gëm na boppam, dëgg na boppam, xam na li bëgg, xam na mu bañ, macha Allah. Maa ngi koy ñaan bitig bi nag ay bitig bitig si bakk seen naam sang-sang yi.
Alors ba tey dama bëgg rek laaj xale jigéen ñi, pourquoi jongoma sa jongoma mbaa xeeboo ko?
Déedéet. Xeeb ma ko.
Gëm nga ni teint noir fi mu ne nii day fay njoletaal, loolu la way de.
Dëgg neexul. Dëgg du.
Waaw, ba tey du ma la téye parce que daa mel da nga ragal caméra bi. Dama lay laaj sa teewaay fii tey lan la woon.
Ah, Ngoné moo tax ñu ñëw rek parce que lim ñu wan la. Fàttewul ay nit parce que ñoo fowandoo ba ñu nekk xale. Fàttewul loolu yëpp tey, xolam bu baax, wàcce boppam. Man daal maa ngi koy wax daal, Yàlla na jëm si kanam ak kanam parce que xam naa day dem si kanam parce que xolam rafet na.
Dëgg la, macha Allah, lu ñëpp wax rek mooy dëgg. Dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy meilleur amem Fatouche, nuyu naa la bu baax.
Fay naa la ci loolu ne.
Macha Allah, mbaa xeeboo sa jongo ma?
Non, benn yoon. Kuy ànd ak Ngoniche Caramel te doo jongo ma tamit, ñu xoolaat la.
Dëgg la, Ngoniche laay àndal rek, loolu rek doy na jongo ma, macha Allah. Est-ce que du ma ñëw bokk ci groupe bi tamit?
Waaw, da ngaa war a adhéré.
Man dama bëgg a jongo ma, est-ce que du ma ñëw bokk ci groupe Ah macha Allah, lan nga ñu mën a wax tuuti rek ah ci Ngoniche, comme ay ami d'enfance ngeen, yow yaay meilleur amem, loo ñu wax ci moom rek ñu jël.
Da ngaa war a adhéré de. Non mais Ngoniche moom, franchement, bu ma ci doon bind livre du jeex. Franchement, nit ku baax la, ku bëgg nit, Ku gëm boppam, ku bëgg famem, jigéen bu am jom, franchement parler, rafet xol, yaatu et tout.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, moom booy ànd ak moom, fi mu toll rek ngay bëgg, lay bëgg nga toll fa. Dina la wax lu lay jëriñ, di la conseiller, di la avancer loo. Am na yërmande si ñëpp, franchement borom xol bu oyof la, xolam dafa set, moo tax lu baax rek lay am. Te moom dafa jiital famille avant lépp. Donc du coup lu baax rek la mën a am. Ñu koy ñaanal yàlla nag lii mu am fi ay xéwal yu ko bett, yàlla defal ko ay xéwal, ndax vraiment mérité na ko.
Lan nga koy conseiller en tant que jigéen mu nekk xale nag, parce que xale bu ndaw la, macha allah, yor ay projet am, lan nga koy conseiller?
Waaw, ma wax ko fi mu teg tànkam mu bañ ko fa teggi rek, ndax ba mu fa tegee ba tey avancement la si gisee. Mu moytu yenn yi. Waaw, parce que nit moom foo nekk dina am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Mais moom yàlla def na defaguma taxlu jomam mooy tax yàlla da koy jàppale, du ko gàllankoor benn yoon. Donc na gën a moytu. Waaw, fi mu jàpp nii mu gën fa jàpp et tout, bu ko defee yàlla defal ko ndam incha allah.
Mu ne du teew ñuy nataal ku doon laajte faale ngoye ngi xale baa ngi jongoma ba énervé. Man jongomaam daal dafa may tiital, macha allah, te elle est belle, elle est gentille nag. Nee nañu xaritam yëpp ak dëkkandoo mi, képp koo laaj benn wax bi la lay wax. Moom lii objectif am, fi mu bëgg a yegg rek foofu lay bëgg ki muy àndal di yegg. Ngoniche Caramel mu ngi nii, ah, ki waral suñu teewaay ñun ñëpp fii. Maa ngi lay nuyu bu baax, ci la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp ñu nuy seetaan.
Alors, qui est Ngoniche Caramel?
Bon, wax ci sa bopp nag day xaw a difficile, mais Ngoniche Caramel benn jeune la comme tous les autres, hein, ça va, je vis ma vie, jéem a ñafe suñu life pour lu nu moomal suñu bopp, c'est ça.
Macha allah, comme li ñuy wax rek, l'apparence est souvent trompeuse. Boo ko gisee ak ñami ñabi bi, macha allah, ak bëri feeling bi, da nga naan kii mooy lool, te ñemewul sax caméra beeg micro bi. Macha allah, Ngoniche, lan mooy sa secret ba foo taxaw rek ñëpp daal di xam ne yaa ngi fi taxaw?
Bon, je pense que secret amul. Pour man secret bi mooy naturel, ku ñëw nga accueillir ko ni mu waree, waxtaan. Donc lépp dalay yomb.
Dëgg la.
Àdduna mu solo.
Alors Ngoniche, nga nekk ci showbiz bi. Showbiz en général, bu ñu waxee showbiz dañ naan fecckat bi wala woykat bi. Moom doonu ci benn, waaye fecckat boo lim wala woykat boo lim, star boo lim, surtout fii ci Sénégal, ah, da koy tuddaale moom mi naam sax du artiste. Mais lan moo la dugal ci loolu?
Bon, je sais pas comment on le dit, nit moom mënoo échapper sa destin. Bon, bu ne nit dinañ ko xam. Diwa ngi ne di dem, yàlla moo koy def ci jaam. Que ça soit nga nekk artiste, waykat, je sais pas, mais bon, yàlla daal loolu la def ci man.
Ngoniche daal amul secret, kan moo nekk ci ginnaawam? Wax ñu, dañu bëgg a xam exactement qui est Ngoniche pour xale yi nga xamante ne bëgg nañu imiter ci yow wala bëgg nañ, macha allah, mel ni nga mel, macha allah, ah, nga wax leen yow yaay kan exactement, ñu xam, nga wax ñu kan moo nekk sa ginnaaw.
Bon, kan moo nekk sa ginnaaw? Je pense que lii nekk sa ginnaaw mooy ñaan leen naan ñaan bu nangoo sonal borom. En plus nga am ambition te nekk nit boo xam ne da ngay segg say xarit, xam bu baax ñi ngay àndal, di ànd ak ñi nga xam ne dañuy bëgg nga jëm si kanam, loo sumb ñu ànd ci ak yow. Voilà, moytu àndandoo yu sew yeeg détails yi, xam li nga bëgg, loolu la.
Mais boo demee nag ba toog ne damay ubbi sama boutique, dinaa génne, waaye li may génne lu ne bëgg naa mu duggaat te mu doon sama ñàkk, lan moo la motiver pour nga def lii?
Bon, motivation bi mooy comme li nga wax rek, nit bu nekk war nga am ay source de revenu, lijjanti sa avenir pour ëllëg ku la yor nga yor sa bopp, ku la yorul nga yor sa bopp, surtout ak fi jamono bi toll. Góor ñi danoo doy waar. Waaw, amul góor amul jigéen, na ñëpp takku liggéey rek. C'est ça.
Alors yaa ngi wax xale jigéen ñi ñoom ñëpp ñu takku liggéey.
Voilà. Amul secret fi jamono bi toll. Liggéey rek mooy tax nga jariñu ah.
Dëgg la, ñàkk jariñu, dëgg neexul. Ba tey, ah, ku bëgg a ñëw fii ci boutique bi, nan ngay def? Ah, nga joxe numéro bi, wax fan la boutique bi nekk.
Bon, boutique bi soriwul école japonaise Mariste. Soriwul aussi pharmacie Abdourahmane. Numéro bi 77 107 60 75. Boo ma woowee rek, foo ci taxaw si ñaari endroit yooyu, ma indiqué la nga yegg si.
Robe bi dama koy gis rek di ci gis baaba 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 baaba, ndax xam naa ne baaba moo amee nii fit, macha allah. Dama bëgg nga may ñu benn tournée nii rek, ah, ñu jëlal ma daal lii, ah, macha allah. Jongo ma noppal borom, dëgg neexul, macha allah. Ngoniche yi ngay sol nii, képp ku ci bëgg, ah, gis nañ fi ay sac, ay dàll, bu ñu mënee présenter rek Saag yi ak dàll yi nga wone ko, waa Sénégal daal di koy gis. Jëlal leen ma saag yi ak yu baax yi muy jaay.
Bon, saag yaa ngi nii. Dàll boutique bi nag dafa focus ci dàll, sac ak ay kimono et tout ça. Lépp li nga xam ne style la, muy dàll, sac, bijou, accessoire, parfum et tout ça. Ku bëgg tamit ay tenue de classe, ay kimono, robe été et tout ça, ay ensemble chemise, tu peux passer. Lépp nag ci samay marque la nekk, man maa koy ñëw, maa koy jaay. Voilà.
Macha Allah.
Caramel Collection bi lépp ci biir. Voilà, mi ngi noonu daal.
Ba tey gis nañ fi ay ceinture, ay verre, gis nañ fi ay parfum de classe, mais man dafa am sac boo xam ne sama fit bi la yóbbu. Sac bu orange bi daf may tiital ba ma ko mënee wàcceel. Sac bu orange bi man mosuma gis lii. Xam ngeen lii tamit faaw nga dëgër fit pour jaay yi. Lii noo ko mënee?
Non, lii dafa ëpp. Sac bi, ça vient d'Istanbul. Mi ngi noonu, sac bu style la, sac bu été bu am classe. Voilà, lii ko bëgg rek da ngay ñëw fii Caramel Collection. Joxe naa numéro bi, ma jaay la ko. Am na yeneen couleur aussi. Am nga rek mënuñu exposer lépp. Ay chapeau été aussi am na fi. Ay lunettes et tout ça. Donc ku bëgg rek nga ñëw ñu jaay la.
Fii ci Mariste.
Fii ci Mariste.
Jeex na kon, yow amal jàmm bu baax. En attendant ñu jëlaale bagage yi. Ah, ñu ngi lay remercier bu baax ci sa disponibilité. Di la ñaanal Yàlla, lépp loo bëgg rek Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak salaam.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Alors mbokk internet Torino Média TV, lii lañ leen indiloon ci seen émission Face à Barbie. Nee naa la ni ngeen ko bëggee rek, foo leen ko xalaatu la rek, foofu lañ koy lokkate, daal di leen koy tegal fii ci seen Torino Média TV, ndax seen mbégte mooy suñu contenté. Di leen jox rendez-vous ci seen beneen numéro émission Face à Barbie. D'ici là, portez-vous bien. Tey lii lañ leen indiloon ci Caramel Collection. Merci beaucoup.